Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi, sangu-sang yi, gërëm sama ñaari waajur, jaajëfal leen bu baax a baax, yéen mbokki internet, yéen ñi safoo Touba Mbella TV, am contentement ak mbégte bu baree bari jàkkaarloog yéen. Tarkala macha Allah, namoon ngeen ma nag, waaye maa leen raw. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Omzo, sama caméraman bi. Tey nag maa ngi fii si Pikine, marché Zinc, ñu seet si ndaanaan, seet si ki nga xamante ne tarkala macha Allah, kenn dootu ko présenté. Jigéen la, gëm boppam, mën a five, di dóor waar. Kooku mooy kan? Kooku mooy Amary Makeup. Laataa loolu nag dama koy bàyyi mu daal di nuyu, ñu dugg si waxtaan bi. Amary, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Touba Mbella TV, di nuyu képp ku may seetaan. Waa di jiital ci nuyoo bi sama borom kër bu tedd boobu, Papa Seck Touba Couture, parce que dooleel na ma, jàppale ma vraiment ci un homme responsable, sérieux. Waaw, di nuyu sama yaay tamit, moom tamit même chose, moom mi nga xam ne moo yor ay ñaanam yu baax, di ma ñaanal, di ma conseil. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu askan wi yëpp.
Ayca, ba tey ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Amary, en tant que jigéen, naka nga def tey ba taxawal lu mel nii? Ndax tey tamit ku ne Amary Makeup, gis nañ fi tarkala macha Allah ay élèves. Gis nañ fi école de coiffure. Gis nañ fi école de formation. Xale yoo xamante ne fii ku fi génn, tarkala macha Allah, kàngam ngay doon. Ndax ci lépp di nga sil sil, di nga sil ba mu rafet, di nga ongul ba mu rafet, di nga make-up, di nga teg ay greffage yu rafet. Naka nga def tey en tant que jigéen ba sanc lu mel nii?
Waaw, en tant que jigéen ba sanc lu mel ni, maanaam jigéen laa. Mais yaafus tam du ko def. Parce que lépp loo gis rek gëm-gëm la ak tamit nekk si yàgg si aussi. Waaw, bu ma sancee lu mel ni tamit bëgg-bëgg si la bokk. Amour. Parce que yàgg naa liggéey. Vraiment yàgg naa liggéey, xëyuma xëy rek lépp sotti. Loo gis rek ndànk-ndànk la, benn benn laa commencé yor sama valise dem déplacement, genre client yi di ma fekk kër sama kër, ba keroog may am doole bu ma ubbee place, commencé ci benn bu ndaw, di yéeg di yéeg ba egsi fii.
Tarkala macha Allah, salon de coiffure bi nga xamante ne bàyyiwuñu kenn. Ma ñëw nag ci fii nga xamante ne fii la élèves yi nekk di def seen formation. Soxna si, nuy naa la.
Fay naa la soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam.
Naka formation yi?
Ñu ngi gérer.
Loo xam ci salon bi, ci Amary Makeup?
Amary de, li ma xam ci moom bari na. Ah, li ma naan daanaka bi may ñëw xaw ma woon dara, crayon bu jub sax mënuma ko woon, mais bi ma ñëwee jàngal nañ ma ba léegi gis nga lii maa koy defal sama bopp te kenn du ma wan.
Liggéey bi mbaa mettiwul woon?
Ah, métti na, métti na, ndax début bu nekk moom yombul, waaw.
Début bi mettiwul woon ak commencement beeg yooyu noonu, mbaa xawoo woon am benn problème ak yooyu?
Amoon naa ay problème, mais après ñoom boo leen waxee rek dañ la ciy génne de.
D'accord, kon daal gis nga fi sa bopp daal depuis bi nga fi ñëwee ba tey.
Gis naa sama bopp parce que ñàkkuñu benn jot benn yoon, heure boo leen woowee dinañ ñëw xoolal la, corriger la, wax la lii ak lii ak lii.
Lan ngay wax nag seen sa patron? Bu baax, lan nga koy wax?
Tata Amary, xanaa di ko sant, di ko gërëm rek, di ko ñaanal mu doon ay salon yi salon yi salon incha Allah ak école école. Di gërëm sama professeur tamit, mama ku baax, ñoom taa Munaas, ñoom Ndey Njaay, ñoom taa Anta, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar.
Liggéey bi de.
Waaw, maa ngi ci liggéey bi moom.
Naka formation bi?
Ah, formation bi métti na, méttiwul. Waaw, ba ñuy ñëw moom wax dëgg Yàlla mënuñu woon dara, crayon bu jub sax mënuñu ko woon. Ñu ñuy jàngal, di ñuy wax, kenn gëdduñu, saagawuñu, defuñu dara. Jàngal ñu ba tey jii ñuy mënal suñu bopp nii, waaw.
Commencement bi mbaa méttiwul woon ak yooyu?
Ah, métti na, méttiwul woon de. Te commencement bi moom mënuñu woon dara. Dañuy ñëw, bu ñu rëddee ñu ne ñu effacé, bu ñu rëddee ñu ne ñu effacé. Noonu la ñuy def ak moom ba muy loolu. Ah, Amary, li ñuy wax ci moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ku ouverte, amul benn problème. Soo ko wooyee dina la déglu. En plus soo ko nee xoolal ma, dina la xool wala jox la ay conseil, dina la defal nii, defal nii, affaire yooyu. Ah, li ma koy ñaanal daal mooy salon bi Yàlla na jëm kanam, mu am ay salon yu bëri ak école yu bëri bëri.
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla.
Naka formation?
Ah, formation bi moom ça s'est bien passé wax dëgg, parce que man ba may ñëw fii crayon sax mënuma ko woon. Fii laa ko jàngee daal ak maquillage, macha Allah. Te borom salon bi Amary bi moom macha Allah, su ñëwee fekk bu lay corriger sax nii lay raayee sa bopp. Moom dafa dal, day raay sa bopp wala bul bës, day xool ñii, moom da lay contrôler. Même ñii di jàngale moom amuñu benn problème. Waaye Yàlla na Yàlla xeeb dolli daal, lépp lu ñu bëgg rek ñu gis ko ci seen salon bi daal.
Soxna si.
Ça va bien, merci.
Ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka formation bi ak liggéey bi?
Ça va, sant Yàlla, ça s'est bien passé ba ñu war a mën a génne daal, waaw.
Instant yi examen.
Yéen ci examen.
Examen, waaw.
Naka liggéey bi, mbaa mettiwul woon?
Waa, débutant moom mooy loolu, mais instant yi alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Lan ngay wax nag ci seen patron?
Ah, di ko ñaanal Yàlla rek, ci kaw ci kanam, macha Allah. Moom xam nga nit moom, boo nekkee say élève oyof rek, li des moom sant Yàlla la. Macha Allah, ñu ngi koy sant daal, di ko gërëm, ndax jàngal nañu ni mu ware.
Merci, jaajëfal leen bu baax a baax. Lii laa leen indi loon biir Amary Makeup, waaye nag pareeguma ba tey, maa ngi yéen rek ak Amary Makeup. Ñu dem ci kaw. Ay ci ñu jëm nag ci événement. Ñu jugee ci korité bi jëm ci tabaski. Événement nag tabaski, tarkala macha Allah, salon yi nit ñi dañuy defaru. Ana client yi? Mbaa client yi ñi ngi ñëw?
Waa, client yi ñu ngi ñëw, macha Allah, mais événement xam nga xale jigéen dañoo bëgg dernier moment.
Merci.
Ñu ngi ñëw instant yi di indi seen perruque, ñii di def confection perruque, di defaraat perruque yi, ñii di ñaw seen perruque ak létt yi. Mais dernier moment bu desee ay 3 jours, xam nga ci la boobu, xam nga rek nit ñi dañoo bëgg ay buukante.
Waaw, buukante.
Ñi ñëw di def crayon
Sama genre gi dem toog fanaan.
Ñenn ñi def ongle, ñii di def cils, bëgg lu bees daal, yaa ma gën a xam. Ñi ngi def tamit ay crayon make-up yu doy waar, yu rafet. Waaw, poil à poil yu set, tatouage. Bu événement bi desee ay 2 jours, waaw, xale yu jigéen dañuy ñëw def seen crayon yu rafet chez Amary Makeup. Bu ñëwee, man maa leen crayon lu nice, waaw, cils yu rafet, tatouage, ongle yu rafet. Waaw, vraiment ay lettres tresse, on fait tout daal. Fii lépp la ñuy def. Lépp lu jëm ci taaru jigéen ñu ngi koy def.
Dañuy make-up, dañuy cils, dañuy ongle, lépp la ñuy def. Ba événement bi bu ñuy xat, fii du xat. Xam nga nit ñi tamit, tarkala macha Allah, kuy def lu baax moom danga nit ñi ñëpp ñëpp lay wuy si.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais pour client yi sentir à l'aise fi ñu nekk tamit aussi, moo waral ñu yor ñaari salon de beauté. Bi nekk ci centre commercial bi noonu, ak fii EFAM bi nekk, école bi moo dend ak banque CBAO bi. Mooy bi ma Pape Cheikh Diop jox. Waaw, foofu ci suuf ñoo ngi ko def salon, yaatal ko. En même temps école baa ngi ci suuf, école baa ngi ci kaw aussi. Yaatal ko. Donc de ce fait que ay tàncaloo du am. Dañuy départager client yi, yenn yi ñoo ngi koy gérer fi, yenn yi ñoo ngi koy gérer ci beneen salon bi.
D'accord. Xam naa ne tamit tarkalla, ku la gis xam ne yemoo fii. Lan mooy projet yi ak lan ak lan ak lan ngay waajaat?
Projet yi moom macha Allah bari na. Comme ni ma la waxee rek, boo nekkee ci métier moom da ngay am fit. Waaw, da ngay am fit te bul ragal fa nga jëm tamit. Buñ lay sént ci ay millions, yow gisal ay milliards.
Dëgg la.
Waaw kay, buñ lay sént ci raam nga dox, buñ lay sént ci dox yow dawal.
Dawal, dëgg la.
Voilà, loolu laay wax. Kon donc projet yi bari na. Yor nañ tamit benn boutique kii prêt à porter fii. Biñ ko ibbee yàggul dara, incha Allah xam naa ci décembre bi dinañ ko gën a yaatal.
Incha Allah.
Te tamit bëgg nañ gën a yaatal daal, parce que comme ni ñuy déggee Brioche Dorée partout. Gox boo dem am na Brioche Dorée. Bëgg nañ ko ci Amary Makeup.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet yi.
Waa, maa ngi leen di tàggu, di encore remercier sama borom kër. Di ko gërëm, di ko sant, Papa Seck Touba Couture, borom ñaw yu rafet yi. Maa ngi koy gërëm vraiment, borom ña deux galons yi, ñaari soxna yi. Di gërëm sama wujju, sama mag. Ab sax kooku defante wuñu wujju, kooku kon dañoo mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Boo ñu gisee sax bañ naa ko ba dañoo ndiroo. Macha Allah, mu nekk quelqu'un koo xamante ni sans façon, sans façon, elle est aimable. Boo ko gisee rek da nga koy bëgg ci naturel am. Waaw, kooku maa ngi koy gërëm, di ko nuyu de passage. Di gërëm samay njëkkee, képp ku sant Seck, bàyyi ma kenn. Bintaloo Awa Seck, taaw ba caat, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen ziar bu baax, ak sama yaayu jëkkër ki ma jural ku ma nopp, ak sama papaay jëkkër ki ma jural ku ma nopp.
Waaye kii jonge na de.
Di gërëm sama yaay booy ak sama ndijaay tonton Cheikh.
Ah, loolu neex.
Bàyyi ma benn yoon. Di gërëm aussi nag DG. Sama frère la. Sama mën naa ne sama confident, sama xarit, sama rak, sama mën naa ne sama lépp daal, parce que lépp moo ko géré. Moo géré lépp, te tamit bàyyuma benn yoon. Fi ma ko gën a soxlaa, foofu la bàyyi yitteem yépp ñëw. Parce que tamit jàng na, macha Allah, gérant d'entrepreneuriat la. Waaw, jàng na, sori na ci jàng, macha Allah. Li muy def, da ko du lu mu kii sàccoon, da koo mën.
Da koo mën.
Da koo mën ba tax na moom Daf ko jàng mën ko.
jàng mën ko.
Ne nekkul n'importe qui bu ma ñëw ne comme que sama frère la, dama koy jël jox ko mu gérer ma école. Parce que école moom du lu ndaw. Mais dama ko jël en tant que liggéeykat. Mu bàyyi yitteem tamit. Au lieu mu dem di Dàq ji di koy jëmale ci àll ba, mu ñëw def ko ci famille aussi. Maa ngi koy gërëm di ko sant vraiment, jàpp na ci lool sax lool, lépp luy jëmale école bi kanam. Mi ngi ciy dox. Di gërëm secrétaire am bi Biigee, di gërëm tamit aji sama secrétaire bi nga xam ne tamit yàgg na ak man tam, daf may jàppale, moom mooy gérer ñaari salon yëpp, ak Anta mi nga xamante ni yàgg nañ depuis sama début ñooy ànd, depuis sama début ñooy ànd, mi ngi gérer moom itam ci wàllam ci liggéey bi, côté coiffure yi moom moo ko yor. Siga Thiam, même chose, depuis le début bàyyiwul benn yoon. Mu nekk nit ku gore, nit ku gore. Nit nag mënoo koo xam te yàggoo leen. Mu nekk nit ku gore, ku fonk liggéeyam. Ak sama rak Mama Ndiaye, moom la ñuy wax Rapidos Makeup, dafa mën make-up te daf cee gaaw, macha Allah. Kooku ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, mais li ma lay wax rek, don day am ci liggéey. Waaw, don day am ci liggéey. Macha Allah, ak ay rakkam, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm vraiment, di ko sant, di leen sant sama cousine Ndeye Ndiaye. Salon bi daal bàyyiwuma kenn, élèves yi ku ma tudd sa tur rek fàttewuma la, mais yaa ngi si biir.
D'accord.
Vraiment.
Ay ca jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañ leen, jaajëfal leen bu baax a baax mbokk internet yi. Li laa leen indiloon Pikine marché Zinc, ñu seet si woon ndaanaan, seet si xale bu am jom muy Amary Makeup. Ah, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje. Waaye nag nee naa leen faaw ñu gërëm ko, moom mi nga xamante ne suñu sponsor leader boobu. Nee naa leen nag feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp sa mbagg ma. Moom moo ñu teral, moom moo ñu sagal, moom moo ñu sigil. Sans moom ñun duñu dara. Touba Kër Bamba Imo, moom mi nga xamante ne ci appartement yu baax yi, kër yu baax yi, peinture yu baax yi, karo yi, lépp a baax. Soo bëggee rek da ngay dem ba Dalifort, suñu siège foofu la nekk. Soo demee foofu di nga am ay kër yu mucc ayib, di nga am ay appartement yu baax si njëg lu mucc ayib, doo sonn, doo tàyyi, lépp ay baax. Jaajëfal naa leen.